Salaamaaleykum ami internet, ñu ngi leen di nuyu, di leen dalal jàmm ci seen chaîne préférée Univers Info TV. Tey nag dañu ñëwoon seet si benn ndaanaan boo xamante ni elle a été découvert par le grand public ci benn série boo xamante ni da koy def, da koy faral di def ci weeru koor bi, ñu koy wax Kooru Biddiw, muy Adji. Moom la ñu seet si tey, fas yéene waxtaan ak moom pour yéen mbokk internet yi ngeen gën a xam la personne de Adji. Bala ñoo dugg ci waxtaan bi, dañ koy bàyyi mu nuyoo ak yéen, ñu soog di commencer. Salaamaaleykum Adji.
Salaamaaleykum, nuyu naa ñëpp, nuyu naa mbokk internet yëpp, di leen bégge, di leen ziar.
Sinon naka koor gi, noo koy dundee?
Ah, koor gi de mu ngi nii, on gère.
Ba woor nga tey?
Si, damay woor. Damay woor, même bu dul weeru koor sax damay woor.
C'est sûr que yaa ngi woor.
Si, damay woor.
Mais du woo kuy woor de, ni nga def sa kanam gi nii.
Non.
Mais au fait tey occasion la nga wax mbokk internet yi kan mooy Adji, parce que Adji mooy sa tur bi nekk ci série bi, mais xamuñu yow yaay kan. Donc présenté wul mbokk internet yi ñu xam kan mooy Adji bi ñu toogal.
Adji ci Kooru Biddéew, Adji laa tudd, mais sama tur dëgg mooy Marie Rebez. Ñëpp xam ma ci Marie mu Sëriñ Saliou.
Marie mu Serigne Saliou.
Waaw.
Waaye Lopez moom mooy ban sant?
Rebez naar la, libanaise.
Ah, libanaise nga. Moo tax nga rafet. Mais Marie, lan moo la dugal ci wàllu théâtre ak sa intégration Kooru Biddiw?
Waaw, théâtre moom yàgguma ci nag, yàgguma ci, mun naa ne 2 ans laa ci def. Mais li ma doon gën a def mooy top modèle, ay gars ñawal ñaw seeni yëre jox ma, ma solal leen, publicité, shooting, loolu laay gën a def.
D'accord. Kon naka nga def ba viré dem ci théâtre bi?
Waaw, dafa am ñu ma doon defal shooting nag, mu am sama benn mag bu baax, Ndella Amar, gis sama photo, jël ko jox ko waa Leuz Média. Ñoom ñoo jël samay photo jox ko waa Magie, après ñu jël ma.
Kon defoo casting, da nga ñëw rek directement dem jouer théâtre?
Waaw, dañu jël sama photo. Si, casting la woon, ah, parce que moom bi mu jëlee sama photo daf ko jox waa Leuz Média, ñu def casting bi, après waa Magie jël ma, ci laa intégré ci théâtre bi.
Théâtre bi, ban rôle nga ci jouer?
Maa ngi ciy joué rôle boo xamante ne rôle bu xaw a métti nag. Waaw, fekk jëkkëru jàmbur, bëgg koo nangu ci ay sama benn xarit nag, sama xarit la, dama fexe ba xaritoo gel bi, bëgg nangu jëkkëram, di ko charmer, ndax waa ji waaju baax la, jantal coofe, mu bëgg koo nangu, di ko jaay jongeeg yooyu daal. Loolu laa joué ak jigéen boo xamante ne dangay am nga xaalis, di sañse, bëgg àddina te mënoo togg. Li nga mën daal mooy gis benn góor rek nopp ko, te am na yow keneen koo xamante ne bëgg na la, di defal àdduna ak li ci biir, mais xooloo kooku, yow li ngay xool mooy jëkkëru jàmbur bee. Loolu laay joué.
Mais pour nga jouer rôle boobu, est-ce que ça a été compliqué pour yow? Est-ce que jikko boobu noonu yow moom nga yor réellement?
Ci trop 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 compliqué, métti sax nag. Waaw, magum métti, ndax dégg naa ci lu nekk. Te rôle la rek bu ma incarné, c'était pas moi. Man ku ma xam xam ma ci taalibe, sëykat, jàmbaare lool, nangoo liggéey. Bëgguma sax nga fekk jëkkër ak jabar yu nekk ci jàmm, seen harmonie, nga ñëw bëgg a jaxase seen kër. Bëgguma loolu, dama ko contre daal. Bien vrai que tey ay musulman lañ, góor ñi am nañ droit ba ñeenti jabar nag. Góor ay xool rek bëgg takk. Mais nag bu ma sañoon, bu ñu fekkee ñaa ñu nekk ci jàmm di sëy seen sëy, nañ leen bàyyi ñu sëy seen sëy. Mais loolu moom du jikko Marie, jikko Aji la. Jikko Aji la, waaw.
Mais kon bu ñu la déggee ngay wax, dafa mel ni kon benn série boobu rek nga mus a jouer ci sa carrière.
Si, série boobu rek laa mës a jouer. Théâtre, c'était pas mon truc. Ñoom dañ ma gis rek jël ma, après nag formé ma aussi. Waa Leuz ñoom ñoo ma formé ci loolu, di ma won yoon bi, wax dëgg Yàlla, ba ma xaw cee tane nii sax.
D'accord. Ban scène moo la gën a marqué wala yan scène ñoo la gën a marqué ci saison yi nga jot a def?
Saison bi ma njëkk a def, am na nag lu ma ci marqué lool lool lool. Dafa am benn dispute bu ñu amoon man ak Mass, mu taxaw ne ma jigéen bu bon nga. Loolu mujjee wuñ ko sax eggali nag, ndax dafa xawoon a diis lool ci man. Dama sax jooy, dama jooy parce que c'était pas facile. Dafa mel ni comme si waxul woon ak Aji, Marie la doon waxal. Dama jooy ba ñu mujjee arrêté affaire yi. Bàjjen ñëw, mère bi ñëw wax ak man ne ma doo jigéen bu bon, lii rôle kese la. Expliqué ma, après ma bàyyi mu jàll. Mais daf ma marqué, daf ma marqué. Bi ma gën a neex mooy bi ma demee di yóbbul mère bi ay teraanga, fekk di ko jéem a corrompre, Fekk fa Daaro, maanaam sëru Maas ak beneen sëram bi ñu may wàññi. Maas di leen wan ne leen que man kii dama ko bëgg, sama jabar la. Xam nga, man tamit ma jaay fa affaire jonge, defanteeg ñoom. Loolu daf ma neex daal, parce que man dama bëgg genre affaire yooyu, ay affaire joxante ay teraanga, jokkalante, damaa bëgg yooyu. Loolu moom aussi marqué na ma torop.
Yaa ngi seetaan yeneen série?
Si, maa ngi seetaan, maa ngi seetaan, mais nag dama am série boo xam ne moom dama ko préféré moom. Idole. Mooy série boo xam ne daf ma jaral lu ne, dama koy seetaan.
Lan moo tax nga choisir Idole?
Parce que dafa original. Dafa original, dafa nekk loo xamante ne dafa am li ñu joué dafa am ci àdduna daal, moo tax.
Am nga actrice préférée ak acteur préféré, n'est-ce pas?
Si.
Ñan ak ñan la?
Sama actrice préférée mooy Rouba Seye bu Mbetteel. Sama mag la, waaye sama actrice la, dama koy roy ci lu bari.
D'accord. Sa acteur préféré?
Malick, mu ngi ci Idole.
Malick.
Malick la tudd ci Idole. Je l'adore.
D'accord, mais à part théâtre, est-ce que am na yeneen activité yoo xamante ni yaa ngi koy mener en dehors du théâtre?
Si, damay commerce. Damay commerce comme li ma la wax léegi, dama continuer sama liggéey aussi, damay def pub. Damay def pub, damay def shooting. Waaw, mais commerce bi nag laa gën a farataal.
D'accord, mais est-ce que yow jamono jii nii siiw nga, quoi qu'on puisse dire, gars yi ñu ngi lay suivre à travers théâtre bi nga xamante ni moom ngay def. Sa diggante ak xale yu góor yi, xam naa ni moom ña ngi lay tapas de gauche à droite, wala tu es marié?
Non, côté boobu moom du ma ci wax.
Ah mais.
Je suis pas mariée, mais bokkul, maa ngi liggéey.
Yaa ngi liggéey, Mais
waaw. Sóoruma leen trop trop aussi ah.
Mais sonal nañ la quand même. Ñu ngi lay tapas de gauche à droite.
Nag.
Kon nekkoo ak kenn nii?
Xanaa dañ maa gisul.
Jàkkaarloo nga wax internet yi, nga wax ak ñoom ba li nga def.
Nekkuma kenn.
Marie, mënuma gëm ni ak nii nga mel nii, macha Allah, taaru taaru, rafet lool, xees pecc, nekk ci dëkk bi, nga ni xale yu góor yi choisir wuñ la, ñëwuñu la pour jéem a nekk ak yow. Loolu mënuma ko accepter. Danga may wax ñaata demande ngay am par jour.
Est-ce que aw ma faru rab tamit?
Nekkuñu théâtre bi.
Non, est-ce que.
Yow respecté woo sa copain sax bi nga nekkal ah, mais doo wax wax bi mu leer.
Dama ne.
Waaw.
Aw ma kenn.
Mais boo seetloo doomu aadama, nit bu nekk am na vécu quand même, nit bu nekk am na jaar-jaar. Yow bu fekkoon mënoon nga ñu expliquer tuuti ci sa jaar-jaar, moment yu neex yi que moment yu naqari yi, lan lay doon?
Jaar-jaar am na lu neex, am na lu metti. Wax dëgg Yàlla.
Ci lu naqari bi, mujjee ci bu neex
bi. Lu naqari, ah, jaar-jaar moom am naa ko moom.
Loo xam ni boo ko fàttalikoo, voilà quoi, sa xol day laaj.
Ah, bëri na.
Ça te rince le cœur quoi.
Ah bien sûr, parce que am na fu ma jaar foo xam ne c'était pas facile.
Muy fan?
Jaar-jaar rek bu metti rek, xëy na mënuma toog di ko expliquer.
Mais dañu si may tuuti rek ñu xam. Au moins nga partager ak ñun loo xamante ni moment de peine la yoo xamante ni jot nga ko dund sa àddina.
Moment de peine, dund naa lu metti, du ma ci wax, waaye li ma gën a metti, li ma gën a touché ci sama àdduna mooy keroog bi fi Serigne Saliou bàyyeekoo. Loolu moom.
Boobu fan la la fekkoon ak kan, nouvelle bi ndax nga ko yëgee?
Loolu moom du ma may fàtte.
Moment boobu noonu bi ngay jot nouvelle bi, fan la la fekkoon?
Sama kër. Waaw.
Kan moo la annoncé nouvelle bi?
Maria.
Sista Maria bi nekk 7TV. C'est ta sœur quand même. Moom moo la annoncé nouvelle bi. Bon. C'est un sujet vraiment, c'est sensible, donc waruñu ci sori. Ku nekk xam na ni kuy dox rek am nga wasila, kuy dox rek am na koo xamante ni moom nga bëgg ci sa biir xol bi, te ça se voit que xolam Serigne Saliou Mbacké moom moo ci nekk, xolam Serigne Saliou Mbacké moom moo ci fees. Ba bi ñuy expliquer nii rek bés bi nga xamante ni moom la Serigne Saliou def secret bi, bés boobu nee na moom du ko fàtte mukk, même si am na yeneen jours yu ko marqué, mais bés boobu dafa bokk ci bés yu ko marqué. Donc ñu bañ ci sori, ñu dagg loolu rek. Bon, elle est émotionnelle, donc gis ngeen ko, elle a versé de chaudes larmes parce que dañu tudd ki nga xamante ni moom dafa bokk ci moom, muy Serigne Saliou. Donc bala ñoo jógee ci foofu rek, man bëggoon naa xam sa amour envers Serigne Saliou, fan la la dikkee.
Serigne Saliou, bi ma koy bëgg, xaw ma ko. Bi may am 8 ans la ma feeñu, ne ma: "Ndax dangaa bëgg a nekk sama xarit?" Mu ne ko: "Waa." Mu ne ma: "Del julli." Boobu maa ngi yoroon méttitu bopp bu métti. Ci la ma feeñoo, wax ma loolu. Bi ma yeewoo, ma laaj sama grande sœur, ma ne ko: "Kii kan la?" Mu ne ma: "Kii mooy Serigne Saliou, kii mooy borom jamono." Ci laa ko xamee. Amour boobu ci la duggee. May tëdd, su ma tolloo ci jafe-jafe wala dara, dama koy gis, dama koy gis. Serigne Saliou mooy sama lépp, moom laa bëgg, moom laa doyloo, moom laa yaakaar, mooy sama lépp.
Serigne Saliou mooy sa lépp, waaye mooy suñu lépp. Ñu ci profité di nuyu mbokk taalibe yi, taalibe Serigne Saliou yi, fu ñu nekk ci àddina, ñu ngi leen di nuyu te di leen jox ñoom ñëpp seen wàccuwaay. Moment yi nga xamante ni aussi dund nga ko, muy lu la neex ci sa àddina, parce que je vois que ni nitu defi nga, donc am na loo xamante ni dund nga ko, mu marqué la ci sa àddina. Est-ce que mën nga ci ñëwaat? Mu neex quoi, lu neex.
Lu neex dund naa ko keroog bi sama doom juddoo.
Ah, am nga bébé?
Am naa doom. Keroog moo ko xoolee, xam ne lii ci man la jógee. C'était plus fort que moi.
Góor la wala
Góor la.
Il a quel âge?
Bàyyi noonu.
Ah, ñu bañ a sori daal, mais daal am nga.
Am naa doom.
Bu góor. Ñu koy ñaanal Yàlla may ko fan bu gudd ak wér gi yaram rek.
Amiin.
Léegi bàyyi man, da nga ma laal sax instant yi nii, parce que man xamatuma lu may wax. Serigne Saliou, da nga ma la koo gën a bëgg. Fi mu ne da nga maa xaw a yóbbu feneen quoi, da nga maa xaw a yóbbu feneen, mais nañ continuer rek, nañ continuer rek. Mais Marie, est-ce que tu as des projets?
Si, am naa ay projet.
Yan ak yan la?
Ci milieu bi ma nekk ah.
Comme xalaat nga, da nga xalaat tijji li nga xamante ni moom mooy studio wala je sais pas, lan mooy projet?
Non, pas studio.
Lan mooy projet yi alors?
Ñu dégg ma fépp.
Ñu dégg la fépp. Pour nekk actrice, yan critère la nit ki war a am?
Actrice, da nga war a benn, da nga war a diñ, duñ la dégg fu nekk, am fulla ci li ngay def, am fayda, bëgg métier bi aussi, jàng ko, parce que man moment yi ma toll nii dama koy jàng, parce que c'était pas mon objectif, mais comme dugg naa ci, dama koy jàng, dama koy jàng bu baax, gën cee gëstu, gën a xam, parce que nekk na loo xam ne fi mu ne nii bëgg naa ko, bëgg naa ñu dégg ma ci, bëgg naa ñu xam ma ci. Mais actrice ak beneen nit ak nit a war a yemaa. Nit sa bopp, da nga war a respecter sa bopp, xam yow yaay kan.
Mais ñi nga xamante ni ñoom ngay jouer muy sa collègue yi, vous partagez tellement de temps ensemble et tout, lan nga seq ak ñoom quoi, ak kan moo ci gën a nekk sa xarit, kan nga xamante ni yow moom mënoo toog te doo dégg bañ a déggante ak moom?
Leuz TV, c'est une famille. Ñun ñëpp benn lañu, ñooy lekkandoo, ñooy ndékkeendoo, añandoo, reerandoo, tout le temps ñooy nekk. Ñëpp samay xarit lañ, ñëpp. Wax dëgg Yàlla, mënuma la ne kii laa bëgg, kii su ma ko déggulee lii ak lii. Ñëpp samay xarit lañ. Bëgguma kenn mer.
Mais bëggoo kenn mer, mais ku nekk am nga féete quand même. Loolu suñ boroom sax am na féeteem. Kan moo si gën a nekk sa gaañ? Loolu du vexé ñi si des, parce que ku nekk am nga ku la.
Parce que ki ma fa yóbbu muy Ndella Amar, kooku nekkatul nii nii rek, kooku sama lépp la léegi, parce que nag daf ma yóbbu ba pare di ma jàppale, di ma encadrer aussi. Su may maquiller sax, da ngay xam ne kii daf maa bëgg, day bëgg ma jongo ma lool. Xam nga loolu ci bëgg la bokk. Su may tourner, day ñëw toog, defal li, waxal li, bëgg nit ñi gën laa kii aussi. Ñëpp daal, Ndella sama xarit la, waaye nag Mass sama gaañ la, c'est un frère. Dañuy waxtaan ci lu bari. Tey jii buñ ma woowoon léegi publicité, moom laay njëkk a woo téléphone, ne ko: "Mon frère, dañ ma woo publicité fii, ma def lan?" Mu conseillé ma comme moomu ci jiitu.
Mais Mass, ni mu tooyee ci film bi, noonu la mel naturellement?
Eh, tooyul de. Mass am jabar bu jongo ma.
Mais da ñemewul jabar ji de.
Eh, jabaru Mass rek, jabaru Mass de, bu toogee sax du ma toog ak a jongo ma.
Yii, Mass ragalul de. Théâtre rôle la rek.
D'accord, rôle kon de mën na rôle, macha Allah. Mais est-ce que tu as fait les études?
Si, dem naa ba terminal.
Terminal nga yem?
Fa laa yem.
Lu tax nga yem terminal?
C'est que dama def benn yoon bac. Comme dama mënoon jàng nag, musuma redoubler. Léegi ma def bac, aw ma, ñu ne ma da ngay defaat. Ma leen bi may jàng ba tey musuma redoubler, du ma defaat bac. Waaye maa ngi regretté bu baax, maa ngi koy regretté ndax su ma sañoon tey jàngaat. Si. Loolu rek moo tax.
Ma da nga découragé woon quoi.
Ma découragé parce que bëgguma woon redoubler. Te léegi gis naa tey ñuy def bac trois fois wala quatre fois. Su ma xamoon def ko, parce que nag jàng mooy lépp de. Xale yi bee boo ñu jàng de. Man de damay regretté ba léegi, damay regretté lu tax ma bàyyi jàng.
Donc l'émission tire à sa fin. Adji, dañ lay bàyyi nga wax sa dernier mot, tàggatoo ak mbokk internet yi nga xamante ni ñu ngi toogoon di la seetaan.
Ah, xanaa di dellu rek di ziar, di jéggalu nag nit ñi nga xamante ne léeg-léeg bu ma génnee wax loo xamante ne da leen di laal, da leen di blessé wala dara, ñu xam ne rôle la rek, que du man, c'est pas Marie, rôle la rek bu may jouer, c'est pas moi. Tamit dugguma ci sax au fond, ndax bu ma ci duggoon au fond sax, xam naa ne dinañ ma gën a mere. Wax dëgg Yàlla, ma leen di jéggalu, di dellu nag di santaat sama yaay bu baax, Mama Ñilaan Fay, naan ko yaay yàgg fi, loo fi gën a yàgg rek muy gën a neex, na fi yàgg rek lool, taalibe Sëñ Fàllu boobu. Di ziyaar, di dellu di yeesalaat sama njébbal ci sama sang bu tedd bi, Cheikh Saliou Mbacké, sama yaakaar fii ak fa ñu jëm. Di béggee internet yi, di naan kontaan naa ci yéen, bégge naa leen, sant naa leen bu wér. Delal ma ñaanal nag, ndax yoonu ndaw du gaaw.
Yoonu ndaw du gaaw, mais lan ngay xaar ci mariage? Lan ngay xaar? Lan ngay xaar?
Naa yow bëgg nga question boobu de.
Mais lan la ma bëgg xam, lan ngay xaar? Parce que am na ñoo xamante ni dañ la bëgg di la seetaan ci télé bi, am envie sëy ak yow, am envie nekk ak yow. Donc da nga leen di wax lu leer, ñoom tamit ñu am fitu ñëw jege si.
Mais tey balaa nga sëy ak nit nga xam ko. Man kenn def maa demandé wul di, kenn def maa setsiwul di.
Mais dañu yaakaar ni peut-être yaa ngi ci buum wala yaa ngi am koo nekkal lu taxaw, donc da nga leen di wax lu leer ñu xam.
Nekkuma ci buum. Loolu moom nëbbuma ko, nekkuma ci buum. Waaye nag, ah, kenn ñëwul de.
Kenn ñëwul.
Te xaaruma kenn tamit.
Xaaroo kenn kenn.
Non, damay liggéey.
Gars yi su la neexee ñu fëgg ñëw.
Non, damay liggéey.
Bëggoo sëy kon yow?
Non, yàgg bañu ma sëy kan, ban jigéen moo bëggul sëy? Bëgg naa sëy.
Waaw, c'est quoi le problème alors?
Damaa ragal.
Moo tax nga ragal góor?
Ah, xam nga rek.
Xam nga.
Damaa ragal rek.
Góor ñi xanaa dañ la musal, dañu yàq sa xol.
Du ma dugg foofu de. Yow fi nga bëgg ma dugg, du ma fa dugg de. Dama ne Yàlla na ma Yàlla booleeg daal ki gën ci man, ma gën ci moom. Bu ñëwee baax na, bu ñëwee léegi baax na, bu ñëwee suba gannaaw suba baax na. En tout cas moment yi sama liggéey laay concentré wu, takk sama ndigg liggéey.
C'est l'occasion pour moi de remercier Mouhamed Niang Serigne Saliou, moom mi waral xamante bi, moom mi waral aussi jotaay bi tey. Moom sa waay la.
Yii, kooku sama lépp la, barke Serigne Saliou. Kooku Serigne Saliou, Maria moo tax ma xam ko, waaye Serigne Saliou moo ñu boole. Mouhamed sama xarit la, sama góor la, sama lépp la. Wax dëgg Yàlla, nit ku baax la tamit. Te nag fu mu ma yëkkatee ne ma jógal defal ma li ma defal ko ko, barke Serigne Saliou. Mouhamed Niang, maa ngi lay nuyu, di la bégge, di la ziar, di la ñaanal nag yokk ba yëg ko. Yow ndam rek, Serigne Saliou moo lay taxaw foo toll, ndam rek ñang.
Mouhamed, ndam rek. Donc ami internet, c'était tout pour votre émission Cœur ouvert. Tey ñu dalaloon ki nga xamante ni mooy Adji Kooru Bidew Marie Basse, xale bu jongoma bi, xale bu rafet, mais nee na nanguwul sëy, bëggul sëy. Donc moom lañ dalaloon tey, waxtaan ak moom. J'espère que ça vous a plu. Dégg ngeen li nga xamante ni moom la leen wax. Yéen mbokk internet yi, xam ngeen kan, gën ngeen a xam kan mooy Marie Basse. Donc Marie Basse mu Serigne Saliou, dégg ngeen ni mu ko waxee. Bu fekkee dañoo am lu ñu juum ci parole yi, ñu ngi koy jéggalu, parce que ay nit lañ te nit day juum. Bu fekkee tamit lu baax la, ñu ngi koy delloowaat suñu borom. Di leen jox rendez-vous très bientôt ak beneen daanaan. Merci beaucoup et n'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne YouTube, ngeen bës ci notification bi, ah, ngeen di seetaan à temps suñu vidéo yu am solo yu ñu leen di dégtal. À très bientôt, merci beaucoup.